Service des mines pour ñu téye leen pendant 2 mois. Mais nit ki lépp alalam, xaalisam, mu jënd oto, état Sénégal moom moo ko visé, jox ko document. Mais gis nga, am réew, état da koy gunge ak état bu jub, état bu bañ a politique. Tracasserie routière daloon nañ fi 2021, tey dafa triplé. Douane, police, gendarmerie, Afrique Pesage, ñoom ñëpp impliqué na leen. Benn transporteur liggéeyatoo ngir douane.
Transporteur yi nag di xam ne pare nañ pour waxtaan ak kilifa yi, waaye nag bu fekkee teguñu lu dëgër seen loxo nag, grève boobu nga xam ne nag bëgg nañu ko amal, duñ ci dellu ginnaaw. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf. Daal di jóge Tëngéej ni coow ba ca Touba, wax tamit ci chauffeur yi daw Mbàkke Touba. Ñoom nag tali bu bon ca gox boobee la ñuy ñaawlu, ak tamit ñàkkub garage boo xamante ne ni méngoo na ak dayog transport fi mu toll ca boobu lekk diiwaan. Bureau bu yees bu regroupement bi nag, ñu ni tàmbali nañ ci ay dox ay jéego ngir bu ko defee xool ba waa maire bi ànd ko tamit état central bi nu ñuy def ba daal dee saafara nag seenu ka jàmbat yooyee. Ñoom chauffeur si tamit ni sàkk nañu daal ñu gunge leen ngir fexe nag ba transport bi diggante Mbacké ak Touba daal di gën a ñoŋ. Pape Mbaye Diaw.
Diggante Mbàkke ak Touba duñu romb te gisoo leen. Saa su ne dañuy duy ay nit ba fees del, ñen ñi taxaw ci marchepied yi, yenn saay sax am ñu yéeg ci kaw oto yooyu nga xamante ni ñoom la ñuy wooye Mbàkke Touba nag. Ñoom saa su ne ay nit ñu bari la ñuy yóbbu bis bu ne, di xam le ne ñoom ñi am nañ programme yu bari ngir gën a suqali secteur boobu. Mortala Ndiaye moo nekk président bi.
Programme bi ma am pour changer regroupement Mbacké Touba, pour doxal yëf yi mu tegu si yoon, mooy fexe ba nit ñi nga xam ne ni ñooy population bi dugg oto Mbacké Touba, ñi war dem Mbacké dem Mbacké, ñi war dem Garas dem Garas, ñi war dem jumaa ji dem jumaa ji.
Waaye Mbàkke Touba yooyu ay jafe-jafe yu bëri la secteur boobu di jànkoonteel, bu nu sukkandikoo ba léegi ci Mortala Ndiaye mi jiite regroupement bi.
Li ñuy wet si mairie itam, benn oto wet si ko si mairie yi. Moo tax yoon wi war naa mën a baax, waaye oto yi fi noonu benn oto yu si bari dañuy yàqu ndax kàmb yi ak pax yi, te pièces yi dafa seer boole si.
Oto Mbàkke Touba nag di employé nit ñu bëri, waaye ñi nga xamante ni ñoo ko jiite nee nan prix bi nga xamante ni moom la ñuy fay ci transport bi tuuti na lool, te ñoom ñi charge yi dafa bari ci ñoom.
Oto buy xëyee 6 heures du matin ba 11 heures si guddi, kenn mënu ko yor, te oto yi mën nañ 400 oto par multiplié par deux. Diggante Mbacké Touba, paas bi moo xaw a ndaw. Man jóge Mbàkke ba jumaa ja 100 francs, soo yi bëri duñ si génn. Day am ñoo xam ne dañuy ràmp sax daanaka jeexal ay 3000 ak 4000 ak 5000 lañuy dese ak 10 000.
Waaye ñi ngànk regroupement bi te xamle ne dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba gën a suqali secteur boobu. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw. Wax nag ci liggéeykatu collectivité territoriale yi, seenu mer nag jiifagul depuis bi nga xamante ni kii di directeur général bu trésor sàkk woon na ci ñi mu jiite di percepteurs yi ngir ñu bañ a fay nag lii di revalorisation salariale bi aju ci ñoom agent fonctionnaire des collectivités territoriales yi ca Tëngéej. Tey jii nag ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat ya fa ne daje woon ca mairie ville, ñu ne nag lii moom mënta dem, na ko nguur gi teg ci suuf ci nu mu gën a gaawee, lu ko may daanu ko ñàkkante ak ñoom. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ni mooy Pape Sall, di kenn ki ci yore woon seenu kàddu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Parce que dañu dem ba dab ne état bi li mu signé woon ak intersyndical bi dafa dem ba si biir gisatuñ ko, mu mel ni xeebeel bu ñëw si ñun ak yabeel. Ñun nag dañuy artu parce que lii raam si ñëg bi la jëm. Dañ ne woon képp kuy embauché si augmentation bi nga bokk, ñu ne woon fonctionnaire yi si lañ bokk. Tey bu ñu demee ba am na maire yoo xam ne am na ñoo xam ne bokkuñ si augmentation yi te ñu ay embauché, ah, dañuy tiit. Tey jii bu ñu demee bañ ne fonctionnaire yi dañuy retiré li ñu leen joxoon te ñu xës ba mos ba pare, dañuy tiit. Moo tax nag ñu ne dinañ jóg, ku ñu fay ak ku ñu fayul, ñun ñëpp nañu jóg. État bi ñu ngi wax ak le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko. Comme ñoom dañu wax politique jub, jubal, jubanti, li ñu signé, nañu respecter les engagements de la signature, nañu respecter les engagements de la signature avant que le pire se produise. Te nag ëllëg bu ñu gisee ñu tëj almeer yi, tëj marché yi, tëj état civil yi, bu mu leen bett, parce que nag cër bi ñu jox yeneen corps yi, cër boobu la ñu war a jox employés municipaux yi. Lii c'est notre droit, ñoo ko moom, nañu ko jox.
Ñii tamit dañoo daal di mer ba futtu, mooy liggéeykat yu Mobile Cash SA, di service bi nga xamante ni mooy def transfert d'argent bu opérateur bi di Yaas. Loolee nag gannaaw bi nu dàqee ñett ci seeni naataango, ñu ne nag jafe-jafe ci wàllu koom, maanaam motif économique, moo waral ñu daal leen di dàq. Te it ndàmpaay li leen jox daanaka benn weeru payoor kese la. Syndicat bi nag ni lii du dëgg, du yoon, jaaduwul. Moo tax ñu jàpp ni dogalub jaay doole bi nga xamante ni méngoowut ak texte yi, ñoom dañu koy daal di attaqué Sonko ci.
Ci kanamuk yoon dañ ciy teewlu ki nga xamante ne mooy Mafali Ndiaye ci téléphone beeg Amadou Sabar Ba.
Démb ci suba ci lañ jël ay lettre de licenciement sax laay wax, jox ko ñett ci suñu liggéeykat yi nga xam ne dañoo nekk fële ci mix. Ndax temps yee ñu ngi si doon ñaxtu sax ci presse bi di wax ne dañu am benn projet de licenciement économique bi nga xam ne dañ ko def. Léegi nag projet bi nag dañ ci nekkoon ci di ci waxtaan, dem nañ ci benn yoon inspection, waroon na normalement ñi jeexal ko ak benn PV de conciliation ou de non conciliation. Waxtaan bi nag def nañ ko même en interne. Ñu daal dañoo xëy rek ñoom ñu ne envoyé ñu lettre, ni envoyé nañ une note d'information. Ba mu amee nag démb ñi jël ay lettre joxe ko, lettre yi nga xamee ne dañ ko jox ñetti employés yu ñu ciblé. Ñun xamuñu ci sur quelle base lañ leen ciblé. Ñoom daal tànneen seen ñetti nit jox leen ne leen à partir du 28 bi maanaam nekkatuñu ay employés mix. Donc ci li nga xamee ci loolu nag ñu jël benn weeru salaire def ko ci ndàmpaay bi nga xamee ne moom mooy prime spéciale bu ñu leen jox. À part ça nag li ci des nag mooy li nga xam ne c'est des droits légaux. Jël nañ ay nit nag def lañ jëf ju ñaaw ci weeru koor bi ak ci weeru karam bi, ay pères de famille, ay responsables de famille yi nga xam ne ku ci nekk am na njaboot.
Lan mooy taxawaayu syndicat bi fi mu toll nii?
Ñun moom duñ ci, on va pas se laisser faire. Lépp loo xam ne yoon may nañu ko, dinañ ko jëm utiliser pour xeex loolu. Dañoo jóge ci conflit individuel dem ci conflit collectif, parce que li fi xew nii bu ñu sàggoonu ci yees la jëm, parce que dañu jàpp ne li ñuy prétexte naan ay difficulté économique nekkut, ndax ñoom ñu ngi préserver seen ay avantage, xalaatuñu benn yoon ne dañuy wàññi seen i salaire, te loolu bokk na ci alternative yi nga xamee ne licenciement économique may na la ko. Donc jóge nañ wàññi prestataires yi, léegi ñi nga xëy suba dàq ñett nit, ëllëg xamuñu lu ñuy def. Ñun nag ñun dañu ne depuis ba nga xamee ni action am na 80% des actions ba léegi tàggoowuñu ak ay musu. Donc dañuy interpeller état du Sénégal mu wax ci bu baax. État du Sénégal moo war a seetaan loolu. Nguur gu fi weesu seetaan na ba ñuy jël 80% des actions jox ko benn malgache, état amu ci dara. Sénégal ba fa nekk 20% la, mais Sénégal bi ñun teguñu ko sa bët.
Ñu ni mëy dem ba ca Waalo, wax nag ci courant bi nga xamante ne nii du jug ci di coupé xuy xamaj goo xamante ne ni moo sonal waa village bi di Sare Lamo nekk ca commune bu Mbane, département bu Dagana. Askan wa nag nii bokk na ci li ko waral tartar yi ñuy dund ci wàllu courant mooy waa ASER, ndax benn ko centrale solaire kese lañ leen daal dee sampal foofee te mënta nag jox courant ñaari village yoo xamante ne nii bu ci nekk faaw mu daal koy mosal dara. Moo tax nag ñoom ñi dëkkee ca gox ba ni lii faaw ñu daal ci wutuk pexe ci nu mu gën a gaawee. Souleymane Dieng yore seenu kàddu ci micro Mamadou Diagne.
Di am nag lu ñu metti lool muy programme ASER bi. Programme ASER bi dañoo jël benn centrale solaire boole kook ñaari village muy Saare Lamou ak Njëlëful, alors que village bu nekk dafa waroon am centrale solaire am, mais benn rek lañ fa def boo xam ni attunul village. 22 heures ba 6 heures du matin courant bi day coupé. Donc nag ñu ngi koy wax Jean Michel di directeur du ASER, ko koy wax ni ko pour mu jàppale ñu. Commencé joytu nañ ko fa ba sonn. Michel moo géré foofu noonu, mais vraiment nañu jàppale si loolu, parce que tamit suñu matériel day yàqu 22 heures ba 6 heures du matin. Mi affaire bi c'est répétitif, chaque jour da koy def. Commencé ñëw nañ fa, def nañ liñ mën a def, mais ñoom dañ ni il faut que beneen centrale solaire, il faut que ñu am beneen centrale solaire. Ñu ngi koy wax directeur bi muy Jean Michel pour mu jàppale ñu si loolu. Te tamit dëkk bi dafa lëndëm, dëkk bi dafa lëndëm, te ay dëkku xale la, dëkku jàng la. Waaw, bu guddee gars yi dañuy bëgg di jàng, à partir de 22 heures jëm kaw gars yi dañuy bëgg di jàng. Soixante boo fa nekk, matériel yoo fa nekk, nañu jàppale balaa muy yàqu, nañu jàppale ngir Yàlla ak yonente bi. Ñu ngi koy wax président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre di Ousmane Sonko, ñu ngi leen koy joytu pour ñu jàppale ñu si beneen centrale solaire pour mu nekk foofu noonu.
9 heures ci guddi moo dem ba toftal 13 minute ca école Jules Sagna ba nekk ca diwaanu Thiès.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci entrée en sixième ñeel école élémentaire yi. Doon na nag examen boo xamante ne ni léegi daal nañ koy supprimer nag ci programme examen yi nga xamante ne ni moom la waa ministère de l'éducation nationale daal di amee. Dogal bu demel nag daal nañ koy jëmmal ni ki ren ji ministère de l'éducation nationale daal ci génn ab bataaxal ni li des mooy CFEE, ñu gën koo xam ci certificat. Loolee jox na ñii di inspecteurs yi ngi ñu daal di xool nu ñuy def ba daal di koy organiser ci anam gu mucc ayib ci bépp centre boo xamante ne ni examen boobee warees na fa ama. Ñu wax ci mbayum ceeb mi ak baykat yi nga xamante ni dañu daal di sëngeem jamono ji ndax ceeb bi lamb seen ko loxo. Ñu ne nag liñ ci daal di am ren ji dafa bari lool bu tubaarkàlla. Tax nag premier ministre ci ab circulaire sàkk woon nag ci service waa ministère yi nga xamante ni ñoo ko yittewoo, bu ñu demee bay jënd nañu jiital li nga xamante ni moom mooy ceebu mbay mi. Mu doon nag dogal boo xamante ni neex na lool ñii di producteurs yi. Waa ARM di agence de régulation des marchés ni jamono ji lu tollook 100 000 tonnes ak 80 mi ngi fi ci marché bi wala ci tool yi. Umar Mbow.
Ceebum mbay mi fees na kon ci marché bi dell, daanaka 20,000 tonnes am na kon jamono ji bi war a mën a tax structure publique yi yëpp ñu mun cee jot, di xamle directeur bu Agence de régulation des marchés di ARM.
Ren jii def nañu ay effort, jéego yu bari ci production bi. Ñu am nañ lu mat 180 000 tonnes de riz blanc boo xam te ne ñu ngi koy xaar. Mu nekk loo xam ne aussi il faudra que ñu utal ko circuit de commercialisation.
Waaye nag Babacar Sembène am na ab lënt-lënt bu ci nekk.
Mais jafe-jafe bu ñu amoon souvent mooy que ne ceebu local bi dafa gën a cher ceeb bi nga xam te ne moom la ñuy importer. Su fekkee ni dañuy wax ceeb bi ñuy gën a consommer muy riz indien bi, moom différence de prix yu xaw a bari. Donc il fallait que aussi au niveau du ministère ak association des riziers ñu gën a xalaat ci dispositif bi ak commerçant yi pour ñu mën a def de sorte que ñoom aussi mën nañ bay totalement, parce que bay daf métti ak léegi.
300 000 tonnes ceeb padi bi daal dinañ ko bay ci atum 2025 ci weeru août, mu nekk ab production bu musul am, luy tubaab di woowee record. Tax nag comité interprofessionnel filière riz di tàcc bu baax a baax dogal bi nga xamante ni élimaanu jawriñ ñi di Ousmane Sonko jël na ko. Waaye nag Alioune Mbodj ne xelam day ñaaw fenn fi.
Depuis ñu jóge ci récolte yi nga xamante ni mooy mois d'août passé, Yàlla suñu borom dimbalu woon ci ak ndimbalu état ak ndimbalu béykat yi, bu ñu amoon des rendement record. Buñ ci jógee ba léegi daanaka dañu am problème mévente bu méttee métti métti métti. Te qui dit mévente dira forcément blocage, parce que nga xamante ni moom moo di rizier, bu fekkente ni dafa jël ceebu producteur bi jënd ko, bojj ko te mënu ko jaay, day am jafe-jafe, ndax ñaar dina am: dootul mën fay producteur bi wala dootul mën jëli desul ceeb bi nekk ci producteur bi.
Structure publique yi nga xamante ni moom lay circulaire bu Ousmane Sonko di élimaanu jawriñ yi génne nag mooy jëwriñ bu ñu dénk éducation nationale, enseignement supérieur, forces armées, intérieur ak bu justice.
Farba Ngom def na at ci kaso bi ba nu ko dóoree mandat de dépôt léegi niki 27 ci weeru février la woon. Waral nag ba tey ji ca Fuuta gi nga xamante ni fa la dëkk, ñi nga xamante ni ñooy am ni jàmmam ak kilifa diine gox ba woote woon ko ndaje ngir daal di koy ñaanal moom maire bu Agnam di député ngir nekkinam ci kaso bi daal di dakk ci ni mu gën a gaawee. Ali Bandel Ñang.
27 ci weeru février 2025, 27 ci février 2026, toll na ci at bi ñu tegee Farba Ngom loxo. Ñu bawoo nag ci mbooleemu këru diine yi bokk ci diwaanu Fuuta, kilifa yi daal di joxante daje ngir kon bëccëgu jàngum alxuraan ci Agnam Wuro Siré. Kilifa diine yi diwaanu Matam di sàqu ci borom bi ngir yoon féexal Farba Ngom. Amadou Yaya Wele, xalif bu Ogo, mooy rewoon son kàddu. Lii dong lañu mën a defal sunu doom, sunu jarbaat di Farba Ngom mi ci loxol yoon. At gannaaw biñ ko tegee loxo ba ñu dégg ni amul lenn luñ koy tuumaal, nekk gi mu nekk kaso ñun kat neexuñu. Te nag ñu ngi profité ci occasion bi di wax ak njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, mu xam ni kilifa diine yi Fuuta amul kenn ku kontaan ci téye gi ñu téye Farba Ngom. Ñu ngi sàkku ci moom ci barke weeru koor bi mu daldi koy bàyyi. Mu di lu njëkk ci taarix mu ñeel ab responsable politique, di ab jéego bi war a doon ab signal bi ñuy jagleel kilifa yi nekk ci bopp réew mi.
Bi ñun tey luñ ci gën a neex ci journée bi mooy lii gulet mu am ci biir Fuuta, kilifa diini Fuuta yëpp dajaloo ci benn bërëb, defal ay ñaan ci benn nit koo xam ne c'est un homme politique. Kon dara war na ko lu dul taxawaayam ak liggéeyam.
Farandow Farba Ngom yi mel na ni beneen mbir bi laalee seen kilifa gu mu ñeel wàllum téléphone yi waral ba ñu yëkkatiwaat malaanu kiiraayam. Mel ni mbir mi yëngalu leen ba ñoom jàpp nañ ni du dara lu dul ab singali. Alhousseynou Ndiaye mooy maire bu Wodobere.
Ñu bàyyi 135 milliards di ñuy wax ay ñaari téléphone. Ñun du ñu wax ci ay téléphone. 135 milliards yi lañ bëgg a xam ne population bi na xam ne loolu mësul am.
De ñu ngi ci weerub koor te naaj bi tàng lool, waaye bëri nañu lool askan wi teewee bëccëgub alxuraan bi. Ci ndeextalu ndaje ba sax ñu digle yeneen ñaan yi nga xamante ni ci diirum 3 ay bés lañ ko nam amal. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pikine, gannaaw réserve bi ñu porté woon ci ñii di waa ASC HLM, li ko waral moo di ci 15e journée bi, commission bi dafa daal di constaté gannaaw réserve bi ñu déposé li nga xam ne moom moo di juróom benn joueur yu irrégulier moom la ñu daal di dugal di ay joueur amateur foofii ci seen feuille de match. Moo waral li nga xam ne moom moo di ligue bi daal di jël bi décision jox ndam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AS Pikine 2 bal ci dara, ak itamit amende bi nga xam ne dañ koy daal di teg ci noddu ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa HLM mu toll Ci lii di 150 000 francs. Dañ ci ñëw ci suñu yeneen xibaar. Ñu wax ci football ba tey ci mim réew ak li nga xam ne ni moom moo di équipe nationale bu Sénégal ci wàllum jigéen ñi. Ñoom nag jamono ji seen préparation bi ñu féete woon, ndaxam dañu koy dakkal wala dañuy saytu CAF, ndax jamono ji ñuy wax tembe boobu Coupe d'Afrique 3 semaine moom moo ci daal di des. Bu ñu sukkandikoo ci quotidien L'équipe, moom daal dinay xamle ni Coupe d'Afrique ba ñu naroon amal ca Maroc moom dañ koy daal di reporté. Nouvelle date bu yees peq nag ba tey communiqué bi daalul di génn. Report bi ñu ngi ko daal di xamle gannaaw ba nga xamee ni sélection yi jamono ji ñu ngi ci ab préparation. Kon grand rendez-vous foot féminin boobi ñu jàppoon fii ak 3 semaine duñ ko daal di amal ci date boobu ñu ko daal di jàpp. Moo waral nag jamono ji ñëpp tourné ci CAF mi nga xam ne benn war naa indi ab explication ci lu waral ñuy reporté boobu Coupe d'Afrique, ak ñaar yamut jamono ji ban calendrier bu yees peq lañ ci nar a jàpp. Football buñ ci desee ca bitim réew laataa ñoo àddu ci basketball ak yenn ci ay résultats yoo xam ne jamono ji tembe ma ngay daal di dox, lu ci mel ni ca Angleterre, Wolverhampton bokk moom ma ngay dalal Aston Villa, jiital ko 1 bal ci dara. Ca Espagne, Levante ak ki nga xam ne moom moo di Alavés 0-0 lañ defagum. Waaye ca France, Lens mi nga xam ne ma ngay xëccoo titre beeg Paris Saint-Germain 1-1 la defagum ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Strasbourg. Mu des 13 simili. Basketball lañu koy daal di jeexale ak ñaareelu fenêtre qualification Coupe du monde Qatar 2027. Fàttali ni Sénégal ci njoganteem bu njëkk seen digg ak Côte d'Ivoire ni ki démb, 10 poñ moo dox seen diggante gannaaw ba ñu ko daanee 90-80. Sortie boobu ñu daal di lajj kon day daal di tax ñu gën a dellusiwaat ci boobu compétition, ndax ni ki ëllëg compétition bi du xaar, ñoom ak Madagascar ñooy daal di jongante. Madagascar bi nga xam ne itamit ab défaite la daal di am seen digg ak RD Congo, moo waral Abou Seye, administrateur site basketsénégal.com, dellu si benn ci jogante googi ñu lajj ñaar ci bi leen di xaar seen digg ak Madagascar googi, ñu teewlu ko.
Sunu gaynde yi dañoo ñàkk seen jongante bu njëkk ci éliminatoire Coupe du monde 2027 yi nga xam ne moom la ñu tàmbali contre Côte d'Ivoire. Gis nañ ne équipe bi dafa ñàkk jongante bi 90 à 80. Match la boo xam ne vraiment sunu gaynde yi niñ ko entamé nekkul entame bi gën, ndaxte gis nañ ne y avait un problème d'adresse, surtout en début de match, te gis nañ ne tamit équipe ivoirienne bi moo gënoon posé en début de match pour mun a faire la différence dans le dernier geste. Looloo leen tax ñu yóbbu woon écart bi à plus de 10 12 points ci premier mi-temps bi. Bien que tamit sunu gaynde yi yeewu nañ ci deuxième mi-temps bi pour jéem a rattraper le score, jéem a wàññi score bi bu baax a baax, dem nañ ba jege Côte d'Ivoire. Waaye genre match yi nga xam ne ce sont des matchs de haut niveau ak ay adversaires yoo xam ne vraiment ce sont de grandes équipes, donc du yomb en général nga mun ci génn, bien que en basketball tout est possible. Mais gisoon nañ ne équipe Côte d'Ivoire bi, plus match bi di dem, plus ñoom ñuy gën a jàpp confiance, te loolu en général soo ko xasee ba may adversaire rek, pour nga déjouer ko day métti. Maintenant il va falloir se ressaisir pour deuxième match bi nga xam ne Madagascar la ñu war a am. Équipe la boo xam ne équipe bu accrocheuse la, équipe bu déterminée, équipe boo xam ne du bàyyi dara, parce que gis nañ leen contre RDC si première heure bi, RDC yóbbu na leen de plus de 20 points d'écart, mais équipe bi xeex na ba dellu siwaat avec ses armes pour mun a dellu siwaat à hauteur de la RD Congo. Bon, malheureusement dañoo perte seen duel bi à la fin du match, mais liñ ci mën a jàpp mooy Madagascar équipe la boo xam ne équipe bu accrocheuse la, équipe bu naqadi jouer la, te dafa jógee ci défaite comme Sénégal. Donc on espère que staff technique bi dinañ mën a trouver la bonne solution, surtout aussi avec l'arrivée du capitaine Branco Badio bi ñuy annoncé, bi nga xam ne il était absent face à la Côte d'Ivoire. Yaakaar nañ ne moom bu ñëwee tamit dinañu mën a andil un apport de plus et que suñu yeneen joueurs yi mun a àndandoo tamit nekk ci ba nga xam ne équipe bi dina mën a dérouler comme il faut, après ñu mën a gagner match bi, parce que dañ ko soxla trop pour mën a relancer wu ci poule B bi.
Abou Seye, administrateur site basketsénégal.com, ci jogante googu yi kon seen digg ak si diggante Sénégal ak Madagascar ni ki ëllëg kon lay daal di doon ba tey ca stade Marius Ndiaye, bu ñëpp ndogoo ba noppi 21h ñu gungeeti gaynde yi.
Nañu fexe gañe nag, ndax nit ñi mënuñoo boole xiif ak woor ñoo di leen supporter.
Dina ci am solo.
Mu ngoog Pape Malick.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ni dafa xamle ni maître Moussa Bocar Thiam daan na tontu wala bokk yëkkati ay kàddu ginnaaw bi Assemblée nationale amalee ab résolution ci lu jëm ci mise en accusation. Moom mi nga xam ni ministre la woon ci nguuru Macky Sall, donte sax jàpp na ni décision boobu jaarul yoon, respecté wul li nga xam ni moom mooy constitution bi. Muy yokk di xamle ni en tant que républicain dina fexe wut ay congé foofu fu muy liggéeyee ci cabinet bu nekk foofu ci Golf ngir dellusiwaat Sénégal taxaw ci loxo yoon. Maître Moussa Bocar Thiam di xamle ni bu ñibbisee ci réew mi dina wone ni li ñu koy toppee mbirum politique rek la, te Ousmane Sonko ak ay ñoñom nekkee ñu fi dara lu dul.
Fitnaal ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kujje politique bi. Fonds commun ci régie financière yi, Sénégal 7 daal di bindaat li nga xam ni Babacar Ba bind na ko ci réseaux sociaux yi, di dànkaafu ki nga xam ni moom mooy premier ministre bi. Ci lu mu jot a bind mooy mu ngi ñaax Ousmane Sonko ak nguuram ñu jéem a xool fonds politique yi ci anam gi nga xam ni noonu lañ koy séddalee ci yenn xeetu liggéey yi, ndax jàpp nañ ni séddale bi jaarul yoon. Le Soleil xam le ni Direction générale des élections tàmbale na ab mission ci ay réew yu bari ci Afrique ngir ñu jéem a xool nan la ñuy def ngir ñu mën a tëral réforme yi nga xam ni ginnaaw bi nga xamee ni njiitu réew Bassirou Diomaye Faye indiyoon na fi ay waxtaan ci lu jëm ci wàllum système électoral bi wala boog système politique bi, nan la ñu war a mën a def mba mbir moomu antu ba kenn ku nekk mën ci gis boppam. APS moom ci Saint-Louis la xam le ni ay groupement wu soxna ñu nekkee ci département bi ñoo daal di booloo génne ab enveloppe bu toll ak 200 million ngir fexe ba nga xam ni dinañu dimbaleen seen biir, rawatina ci lu jëm ci wàllum mbéy ak xeet gi ni mel. Projet boobu ñu ngi koy woowee projet ndimbal. Ñu am ci yéene nag dimbale ay soxna yu am 18 at ba 35 at. RFI.fr Togo la daal di xamle ni cour d'appel militaire bu Lomé daal na jëlaat beneen dogal bu wuteeg bu njëkkoon, daal di yokku peine yi nga xam ni moom la ñu daanoon ex chef d'état-major Félix Abalo Kadanga 20 ba 30 at ci mbir mi nga xam ni mooy faat colonel Bitala Madjoulba, moom mi nga xam ne dañ ko fekk mu faatu ci bureau le 4 mai 2020. Ñenn ñi nga xam ne tamit moom la ñu toppandoo ak ki nga xam ni moom mooy ex chef d'état-major bi, ñoom ñu daanoon nañ leen 5 at, waaye léegi dañu yokk daan bi ba 10 at. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.